Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le jeudi 2 mai 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique ci nu mu gën a yaatoo, di ko tàmbaleeg le roi du mbalax bi nga xam ne moom moo woyoon ne boo lekkul ci ndab bu ci xëpp suuf. Waaye dafa mel ni ñii nga xam ne ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak parti bi di APR, nga xam ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, ginnaaw ba ñu xamee ne dinañ seppi seen loxo ci ndab li, dañoo jël danku suuf bu rëy a rëy këpp ko ci lii nga xam ne moom mooy ndab li. Ndaxte lii nga xam ne lañ gisagum depuis bi nga xam ne génn nañ ci nguur gi ba léegi mooy recrutement yu bëri yi nga xam ne def nañ ko ci direction yi nga xam ne état bi moo ko moom, ak coowal suuf bi nga xam ne mooy maanaam accélérer ay dossier suuf, li ki mel ni corniche bi, li ki mel ni Mbour 4, li ki mel ni Bande Filao. Loolu doyatul, ñu ne entreprise bu mag bi nga xam ne moom mooy Sococim, bokk ci première cimenterie bu réewum Sénégal, 10% yi nga xam ne moom la ca nguur ga amoon comme action, da ko joxe ci li nga xam ne kenn xamul ci yam anam la jëlee 10% yi nga xam ne état du Sénégal moo ko amoon, mu delloowaat ko Sococim. Coow li yemul foofu. Cimenterie yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal yépp dañuy exploiter ay mbir yi nga xam ne amuñu ci sañ-sañ, mooy maanaam extraction yi nga xam ne dañ koy def jëm ci wàllu cimenterie yi. Am na mbir yi nga xam ne yoon may leen ko, mooy li nga xam ne moom lañ tegaat ci taabal bi. Mu mel ni kon kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak kii nga xam ne mooy njiitu jëwrinam di Ousmane Sonko, ñoom de lii nga xam ne mooy dossier yi leen bàyyil, yaakaar naa ne bi alternance commencé am ci réewum Sénégal ba léegi gis nañ dossier yi ni mel. Ndaxte yaakaaruma ne yàqute fii nga xam ne PS defoon na ko ñoom bi waa PDS jëlee nguur gi ak moom ba muy jot nguur gi ci waa PDS, yaakaaruma ne acte de sabotage yi ni amoon na, parce que bii moom dafa flagrant. Ndaxte ñëpp dégg nañ ay entreprises yi nga xam ne ay employé entreprise di jóg di yuuxu, di woote wallu, di wax ñaawte fii nga xam ne mooy am seen entreprise. Gis nañ ko Dakar Dem Dikk, gis nañ ko RTS, gis nañ ko ci ay bërëb yu bëri yi nga xam ne ñi fay liggéey ñoom ñooy jóg di yëglu, di signaler, mooy maanaam exaction yi wala maanaam sabotage yi nga xam ne DG yi nekk ci entreprise yooyu dañ koy def. Léegi nag, nan lañ mën a redresser ab réew bii nga xam ne ñii nga xam ne ñoom lañ ca wut, au lieu ñu def lu ñu am lu ñuy wax élégance républicaine, mooy maanaam ñu nekk ay démocrate lanke, waaye ñoom dañoo mel ni daal lii nga xam ne mooy seen yéene, fexe ba ñii nga xam ne dañ leen fal falin bu rafet, mu nekk pour la première fois ay opposants, ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñu fal leen fal bi nga xam ne amul lenn luñ ci layam-layamee, ñoom ñu fexe daal ba yàq lii nga xam ne mooy mission ñoonu ba ñooñ daal daanaka bu naree nekk di jooyante dinañ perte temps bu bëree bëri, parce que coow li yëpp loolu la. Waaye man nag du ngeen ci scandale yi, parce que lépp li nga xam ne fii scandale dañ koy wax, parce que bu ñuy wax ne si Bande Filao gars yi dañ koo pàccoo, nee nañ am na kenn ki nga xam ne fu bokk ci nguur gu bees gi bi nga xam ne am na ca parcelle. Donc foog ñuy équilibrer information bi. Loolu nag c'est à vérifier, mooy maanaam joxewuñu turu nit ki, mais nee nañ daal am na ki nga xam ne dafa bokk ci gouvernement bu président premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne am na terrain ci fii nga xam ne mooy Bande Filao. Waaye coow li yemul foofu. Xam ngeen ne wax naa leen ne nguur gi nga xam ne moom la son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, nguur gu nar a neex la nar a doon. Ndaxte wax naa leen ne journalistes yi, société civile, homme politique yi ak ñii nga xam ne ñoom la ñu wutu, amul temps de grâce, ndaxte coups yi ñu ngi dal de partout. Journaliste Babacar Fall, dégg nañ ko tey suba ñu muy wax ne aussi bu fekkee ne dañuy suspendre ay terrain, ñoom Ousmane Sonko, kër yi nga xam ne dañ caa toog aussi dañ leen ko may, moomuñu ko, mooy maanaam nekkul li nga xam ne dañ ko jënd ak seen xaalis, séddoo la bi nga xam ne dafa tukke ci impôt et domaine. Donc tey carte gi réewum Sénégal dina neex, parce que lu tax nag man jàpp ne démocratie bi dañ ko war a gën a ñoŋal, mooy maanaam wax naa ko sànq ci benn vidéo ne ba léegi tout le monde a sa liberté d'expression, tout le monde a sa liberté d'opinion, tout le monde a sa liberté de parole. Mooy maanaam réew mi ku Ku nekk yaa ngi wax sa xalaat te dégguñu ne benn yoon convoqué nañ nit dikk wala ñu ngi menacé nit. Te loolu c'est à leur maanaam dafa nekk mbir mi nga xam ne aussi foog ñu nangul leen ko, ndaxte ñu ngi doog a toog te ba léegi ñu ngi càmbar dossiers yi. Mais man, scandale yi may dégg ñuy wax ak rapport ay IGF am naak ay Prodac am naak lii am na, man c'est pas ça qui m'intéresse, parce que wax naa leen ne ci réewum Sénégal, depuis Abdoulaye Wade ba mu commencé publier ay rapport ba Awa Ndiaye kuddu bi nga xam ne ay kuddu ak ay clé USB, loolu nekkul lu bees ci réewum Sénégal. Mooy maanaam scandale, boulimie foncière, gabegie ci gestion, ku nekk yaa ngi jóg di ragg sa der, ba ci maître Moussa Diop bi nga xam ne sax nee nañ moom tamit na mu yore woon li nga xam ne mooy système bi Dakar Dem Dikk ak oto yu mu doon jënd ak avantage yu mu doon ràccal seen bopp. Ndaxte yaakaar naa ne pays bu pauvre comme réewum Sénégal, ab directeur général di laal cinq briques, mooy 5 millions par mois, ñu jox ko kër, jox ko gasoil, jox ko oto, kooku lan lay dépenser këram? Parce que Sénégal, bu fekkee ne yow kër gi nga dëkk jënd yor, ñu ngi koy waxtee moom jënduloo ko, dañ la ko jox muy sa logement de fonction, ñu jox la oto bi nga xam ne ay 40 millions, 50 millions lay jar, ñu def ñu dugal la ci essence, jox la lii nga xam ne mooy téléphone ak internet kay, daanaka yow amatoo dara li nga xam ne nga koy dépenser sa koppar. Te lii mooy réalité sénégalaise, parce que tey DG, directeurs généraux yi ci un pays qui se dit pauvre, mooy maanaam ñu bokk ci classement réew yi gën a pauvre ci àdduna bi, ab directeur général di laal ay indemnité 15 millions, mooy maanaam indemnité yooyu, même pays développé yi sax dañ ko encadré. Mooy gars yi nga xam ne ñoom ñooy yore major yi comme ay Renault, ay Citroën sax, ñoom dañ leen encadré. Da ngay def ay résultats, mooy maanaam da ngay joyanti entreprise bi, da ngay def ay résultats yu positif, jural entreprise bi ay koom-koom yu bëri pour mën a am prime. Waaye fii daanaka entreprise d'état yépp nekk ci situation rouge. Boo xoolee poste fañ ko yóbbu, dañuy état mooy injecté xaalis pour poste mën a taxaw. Te poste, wax nañu ci yeneen réew yi, daanaka fleuron la, mooy maanaam dafay jural koom-koom réew yu bëri. Ñun suñuy poste ak suñuy entreprise yu bëri dañoo nekk sous perfusion, mooy maanaam buñ leen pikiirul ay, duñ leen dugalul ay liquidité, dañuy naax saay. Pour lan? Gestion gabégique, clientélisme politique sur xawma lan, sur ay emploi yi nga xam ne dafay pléthorique, mooy maanaam askan bi du ko soxla, mooy maanaam entreprise du ko soxla. Day entreprise d'État yi dañuy gàddu ay personnel yi nga xam ne ñu si bëri dañuy émarger, dañuy fayee ko chaque weer te duñu mësu kenn, entreprise xamul leen sax. Ñoom daal seen kër la ñuy toog, lu ñuy wax toog muy dox. Donc loolu nee naa ne buñ ko lijjantee dina indi saafara ci jafe-jafe askan yu bëri. Bu ñu fexee ba identifier ñii nga xam ne dañ daan fayeeku di toog seen kër te duñu liggéeyal réew mi, duñu liggéeyal entreprise bi, loolu déjà rek ay milliards la yi nga xam ne mën nañ koo investir ci yeneen domaine. Donc situation politique réew maa ngi noonu. Ñii nga xam ne ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar, comme ni ko woykat bi waxee pour tëj, ñoom ginnaaw bu ñu xamee nañ sepp seen loxo ci ndab li, dañoo jël suuf su bëree bëri bëri këpp ko si pour maanaam ñii nga xam ne ñoo war a doxal seen mbir du yomb, mooy maanaam du ñu ñëw rek tàmbali liggéey bi, fokk ñuy jéem a seppi suuf si, jéem a xool nañuy joxe ba xajam-xajam bi nga xam ne am na pour askan bi mën a commencé di gis lii nga xam ne mooy seen ndab li, ndax dina neex wala du neex. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.